Màggal gi nga xam ni moom la ñu génn démb, di siyaar waa Touba, di siyaar waa Ndindi, di siyaar képp kuy yaakaar Serigne Fallou, wala ngay mbokk taalibe wala ngay sax mbokk jullit, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp, tey wax ni yàlla na yàlla defar ci réew mi jàmm, yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Kontaan nañu bu baax di ñëwaat ci Seetu Sénégal, seetu bi ngeen ñëw ci showroom bi nga xam ni lu nekk rek mën nañ ko fee teg, mën ko fee jaay. Wax naa dañ fiy teg ay produits, dañ fiy teg lu ñuy lekk, teg fi lu ñuy naan, waaye lu ñuy utiliser dañ ko fiy teg, nit sax dañ ko fiy teg mën koo jaay. Te yaakaar naa ni xale yi nga xam ne dañuy ñëw ci plateau bi, am na xale yoo xam ne nekkuñu ci dara, dañuy xam nga di tëdd nii di waxtaan te waxoo kenn sa bopp rek ngay nax. Am na xale yu nekkul ci dara, foog ne ñu ngi ci dara, te comme man xam naa lépp, du ñàkk yenn saa yi ma balancé numéro yi, bu ko defee ngeen dàq seen wërsëg. Ku ci nekk rek boo amee ñeent ak trans yónnee ñu daal la koy may te yàlla rek tax. Ayca waaw.
Maam Rane lii boo ci waxul daf may def.
Ah.
Waa ci kanam.
Daa di benn rek la man ma
Bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko rek.
Mais Bessel Baas.
Abba.
Salaamaaleykum. Lom doo génn nga xoolal ma ki may seet wax ko muy egsi. Génn nga xoolal ma ki may seet wax ko muy egsi. Ayca sa Bessel yaa ngi am jàmm. Na nga yële am mbedd la, lii mbedd la, lii ay yëfi mbedd la rek, ay yëfi mbedd la, ay partenaire la ñoo xam dañoo bëgg ñëw ci yëf yi.
Ok, gis naa lépp depuis le début, yaa ngi koy biis, yaa ngi koy fóon, yaa ngi koy kii.
Dañu bëgg waaw Baas, waaw kay, ok Baas, yàlla na yàlla defal la jàmm.
Comprendre ma, c'est dama bëgg a comprendre rek.
Aba, namoon naa la, namoon naa jàkkaarloog sa ndel bu rafet bi.
Maa la raw. Mu ngi nii enchanté.
Ah, kontaan si yow Aba.
Ayca ayca maa ngi sant yàlla bu baax.
Ah, naka moom, yaay si jàmm? Ana mami, jéeg bu baax boobu.
Mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi.
Ah, jéeg bu mën a sëy, jéeg ba nga sonnal.
Xamaloo ko dara de, xamaloo ko dara.
Maa ko xamal dara. Waaw, des fois nga jékki-jékki bu ko bett noonu rek filmer ko, waaye di nga fekk moom moo la gën a muus.
Waaw, xamaloo ko dara.
Ah, kon mami maa ngi koy nuyu, di nuyu Ñaatam Ba, madame Seck la belle Ñaatam, Babulo Jéeri, borom nag ak meew yi jom yeeso beso lay maxtaara la saan ak
Maa ngi lay ziar. Ziar naa la. Maa ngi nii.
ndeysaan.
seeni borom appel ba nga xamante ne ñu ngi koy waajal.
Waaw, ndeysaan, waxal ma loolu.
Te ku ne maam raan rek kañ la tuddee am lu bëri loo xam ne liggéey na ko ci ëttu Baay Laay.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Daa jëfal nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon foofu nga xamante ne moom mooy Touba Kazu Rajab bi, ziar ñëpp, ñuy waajal tamit nag appel Seyna Limaamu bi, nuyu ñëpp, jaajëfal ñëpp, di wax Aba mbégteeg bànneex na moon naa leen, xam nga damaa xiiboon.
Noonu la. Ah, yow da ngay jékki-jékki jug, jékki-jékki daanu.
Waaw, moo tax.
Day am da ngaa gaaw a daanu. Waaw, da ngay jug ba yàgg ñu ne Bessel jug na nga daanu waat. Loolu day am. Am na ci ay nit, am na ci ay nit, am
Maam Rane, boo ci waxee dama lay dóor. Seen diggante génn ci
Ah
na nit ñoo xam ni, waaw, am na nit
Maam Rane.
ah
ñoo xam ni dañoo xiibon.
Waaw.
Waaw, am na nit ñoo xam dañoo xiibon te waaw waaw waaw.
Del xool Maam Rane, bul xoolal di dégg.
Kii ba maa ngi lay siyaar. Siyaar naa la bopp la jéeri.
Delloo naa la ziar bi. Di la nuyu, di nuyu Bessel, di nuyu Mame Rane, waaye itam di nuyu waa Sénégal ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy xaar ngoon gu nekk ñu ñëw ànd ak yéen ci Seetu Sénégal.
mais maa lay rey.
Ci Seetu Sénégal nag, bés bu nekk ñu ñëw ngir bégal leen comme ni ko Bessel waxee, ziar ñi nga xamante ne ñu ngi Touba yegg seeguñu. Am na diwaan yu bëri yoo xamante ne màggal nañ ko bésu Sëñ Fàllu bi. Waaye itam bu ñu jógee foofu di wax ni rek Mardi Gras, xale yi sañse nañ tey ci mbedd mi.
Gis naa bu ne
Voilà, tey def nañ bu ne, def nañ ba def waali, def nañ ba def waali ni karaw ga di xale bi moom nii
Ndeysaan,
di karaw nii ñëw taxaw ñu wàcc laal ko micro bi mu génnee micro bi dugg ci classe bi xale yi di woote.
lay def, am feeling lool. Mi ngi noonu.
Waa koñ bee kaay leen
waaw,
Kaay leen.
seetaan Wally ñëw na.
seetaan ñëw na.
ndeysaan,
Bi dugg seen école ñu tegal ko waali mu jaag jaag.
ndeysaan,
Moo tax à chaque fois artistes yi ñu leen koy wax ak ñun ñi nga xamante ni on est au devant de la scène, que ñuy def lu baax, di jëfee lu baax, ndax xale yi dañuy roy ci ñun.
ndeysaan, ndeysaan,
Donc macha Allah, di leen nuyu yéen waa Sénégal ñii ak bitim réew, di leen wax ni dellu si nañu. Suñu mbokk chrétien yi ñu leen di wax nekk bon carême, et puis ñu waajal rek fi nga xamante ni mooy appel ba.
Dem bi.
ndeysaan.
Waajal appel bi fi ñu toll nii, yaakaar naa ni Mame Rane appel bi dinañ ci ñëw ci kanam, waaye yow duñ la jox nga nuyoo te duñ duggee appel bi.
Waaw,
Waaw, ii yëkkati rek.
waaw. Aba, xam nga tey am na luy jiitu appel bi, muy màggal gi ñu jóge.
Waaw.
Dëgg la,
Ñu ngi ci sax jeexagul.
jeexagul.
Imaama, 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 imaama laaye Sëñ Fallu imaama wala si imaama Sëñ Fallu imaama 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 imaamu laaye Sëñ Fallu imaama.
Dégg wallaahi.
Aba, loolu doon loo xamante ne mënta ñàkk foog mu am.
Waaw, mënta ñàkk,
Sëriñ Fallu man dama koo bëgg lool.
mënta ñàkk.
Acum.
Waaw, yàlla xam na ko, dama am cofeel bu yaatu ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ma nekk ak ay xarit yoo xamante ne ni wax dëgg ay taalibeem lan, ay murit ñoom laa ëppal ñu may fréquenté. Ñu doon ay nit ñu baax nag. Moo tax màggal gi dama ci am yëg-yëg boo xamante ne nii bu sori ci man la. May jaajëfal ñëpp, di nuyu waa plateau bi. Xam nga besel ni nga def nii, mun la waxee dolli ci ndox tamit mën naa ne xoolal ñaatam ni mu def baax na.
Ñun ñëpp moom la ñu wax. Xam nga ñun ñëpp li ñu wax mooy ku ci nekk ñun am nga koo yaakaar, ku ci nekk ñun am nga foo jokk, ku ci nekk ñun am nga foo bokk, waaye ku jaaxle ci ñun Sëñ Fallou ngay
Ndeysaan,
Sëñ Fallou ngay woo de, borom bés baa ngi noonu.
woo. Juróom-ñaari Sëriñ Fallou xajul ci benn problème.
Xajul ci benn problème. Bu ma jotee rek sama xel day dem ci Ndindi, ëttu Ndindi rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jar na lu ne.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ak ci ànd ak Wave, nga xam ni tarkal la, suñu partenaire la ah.
Suñu papa Abdou Karim.
Waaw.
Baye Karim.
Waaw, Waaw.
Baye Karim. Franchement ñu ñu koy Waaw.
Baye Cheikh Awa Balla mooy Sëriñ Fallou.
Dëgg la.
Sama baay ba.
Ñuy soxna May.
Waaw, ñu ngi leen di Ñu ngi leen di ziar lu bëree bëree bëree.
ci biir kër ga.
Franchement man daf ma bëgg bëgg boo xam ne ni waaw, parce que xam nga nga dem ni toog ak kilifa bu toll noonu, mu lay nettali say émission benn par benn. Donc loolu dafa
Ku ci nekk boo fa demee da nga naan kii man la gën a bëgg. Man li ma ci gën a neex mooy nga dugg ci biir néeg bi rek, dak yi ñëw jël si la, la sëñ bi nee na nga yegg si, nga daag daag romb nit ñi.
Ndeysaan.
Jàkkaarloog moom mu rafet lool. Macha Allah, may nuyu sëñ Jili Fata bu baax a baax, soxna Astou Mbacké.
Ñooñu ëpp information. Li xew ci télé yeeg ci rajo yeeg yëpp ñooñu gën a xam.
Waaw, parce que dañuy jël seen temps toog, li leen intéressé ñu toog di ko seetaan, et puis buñ la gisee dolli la xel bu baax a baax, waxtaan ak yow, ñaanal la.
Te avant man dafa am benn émission bu ma demoon defi ji benn horaire bi. Mu dem def fa teraanga goo xam ne nii ci sutura.
Nitu teraanga la nag.
Ci la dëkk de.
Njëkk ak teraanga kenn xamu ko.
Ci la dëkk de.
Donc waaw, mu jàppale ñooñu, te ñooñu dañoo nekkoon période boo xam ne dañoo sonnoon. Mais def na ko ci njëkk ak teraanga kenn xamu ko. Ma dem jàkkaarloo, mu ne ma bañ fa demee lii ak lii, lii ak ma ne mais mu ne ma dem naa fa, am na ay xewal yu ma fa yóbbante. Mu nekk loo xam ne tamit loolu daf ñuy gën a motiver. Waaye dafay te tax tamit ba bu ñuy def dara dañ leen di sóoraale.
Leen di Sóoraale.
Dañuy xam ne ñii ñu ngi ñuy seetaan, te bu ñu gisee tamit ñoo xam ne ni tey nekk nañu ci soxla, dañuy dem faji ci soxla yooyu, ñaar ak ñett duñ ko yëg. Kon dañ koy ñaanal rek Mbàkke Balla ay sa guddal fan, wér ak wérle rek.
Ay ci am na solo. Nañu dem ci li nga xam ni moom mooy Wave. Yaakaar naa ni dañu ciy ñëw léegi fayal sans stress. Ah, promotion bi ci nekk, xéewal yi ci nekk ak place yi nga mën a dem utiliser li nga xam ni moom mooy sa Wave nga fayee par code. Ah, loolu yëpp rek ak xeeti ngëneel li nga xam ne xeeti neex-neex yi ci nekk yëpp. Nañu dem xooli Youssou Ndour, clip bu Serigne Fallou, te ñëwaat léegi daal di yeggale fi nga xam ni fa la ñu nekkoon.
Am na solo.
Ayca. Ayca, ña ngay teg clip bi di waxtaan ci Serigne Fallou, waaye ñun ña ngay waxtaan di anticiper li nga xam ni moo war a xew ca Paris, li war a xew ca France, li war a xew Europe sax laay wax, te européen yëpp di ko xaar. Xam nga fi ñu toll ni 3 at 4 Europe ñëpp a nekk, ñëpp a xaw ma tege tenge, xaw ma dañoo nege nege seen yaram yi dee.
Nege nege, dañoo nege nege.
Waaw, mais lii ko yëngal.
Nekkuñu en forme.
Lii yëngal Europe a ngi nii.
Yàgg na kaa yëngal.
Bercy.
Yàgg na kaa
Youssou Ndour. 18 juin.
Bercy bi ñu mujjee woon def.
Ba pare bii sax da ciy dàqati. Parce que nag on est champion d'Afrique.
Day benn. Ba pare Ba pare yéen ba pare on a Abba, mooy kan nag ngeen koy waxee.
Voilà.
Waaw.
Vous avez Abba.
Et on a Abba parmi nous.
Parmi nous, Te mooy sa premier Bercy tamit.
Parmi nous. Dedans, dedans.
Musuma fekk Bercy.
Ay waay lii.
Bercy dafa doon fekk ci Ci antenne seen yañ kaabale yow.
Léegi xew mi da nga koy yanu nii. Ñu naan la est-ce que dinañ ko wax wala duñ ko wax.
Seeni koñ ya. Mooy seen yee. Musuma Bercy nga fi soo ko fekk. Yéen
Kon Abba, fi mu nekk nan nga nekk di commencer di préparer? Loolu moo jar a laajte, noonu nag commencer.
Ni ma koy préparé nii, laaj nga ma laaj bu ma neex, te ngir Yàlla ngeen dimbali ma.
Est-ce que doo nelaw?
Bouba Ndour laay, dinaa mel ni Bouba Ndour ci émission bee.
Ban?
Jàkkaarloo.
Waaw.
Jàkkaarloo.
Waaw, non, non, non.
Jàkkaarloo.
Bu ma kenn dagg.
Waaw.
Waaw, kii li ma laaj dafa am solo, bu ma kenn dagg.
Waaw, léegi
Damaa teg sama programme avril.
Noyil waa.
Avril damay dem Europe. Avril damay dem Europe, donc dem France, dem Espagne, dem Italie, dem Belgique, dem Suisse, dem sensibiliser leen. Waxtaan ak ñoom, laaj leen nu ñuy waajee genre Bercy.
Mais est-ce que xam nga ni sa Bercy yu njëkk ya, innovation bi ngay def nii, lii dañ ko daan def, ñu jékki-jékki bàyyi ko, yow nga andi ko. Est-ce que nekkoo woon ci suuf dañu yërndu?
Déedéet, xoola, xam nga la mooy problème. Dama koy indiwaat, mais dama koy defee benn façon.
Beneen
Beneen façon.
Waaw, damay dem ci salle yi, woo leen, ñu waxtaan, ñu réunion, def suñuy ambiance, def suñuy selfie. Xam nga lii réseaux sociaux.
May ragal li ko daloon Bercy bii, li ko fi daloon dalal ko Di wër ci rue yi ba Bercy commencé.
Wallaahi. Def suñu, waaw, mooy li ma daloon ci mooy ci arena.
Arena bi de xalaat naa.
Préparé, xam nga, laaj leen yan ku ci nekk wax Balaa Youssou di répété, ku ci nekk da ngay wax Europe ban song nga nam.
Bu dem ay Marseille ak ay yooyu yëpp fa dem.
Waaw.
Xam naa soo immigré moom dinañ ko laaj, laajaat.
Dañ koy laaj bu bari, dañ koy laaj.
Ñëw yëpp ma jël note. Xam nga Waaw, yëpp ma bind ko teg fenn, bu ma ñëwee wax Youssou lii laa demoon wuti, lii laa indi.
Bind ko.
Loo ci xalaat?
Léegi bu loolu jeexee, yaa ngi imaginer nga war a yéeg sur scène rek, jël micro bi.
Ñu ak la mu nar a solu.
Waaw, non.
Aba, lan la war a sañse lan? Tam bopp baa ngi metti.
Sur scène.
Yow li
ci scène Bercy ci kaw.
Ah, man de li ma jaaxal nii leen ko doon jàppoo ci arena ba daa mujj.
Daa mujjee la daanu. Damay ragal ba
Daa wax dëgg.
Arena ba
Nii la ko jàppaloon en gros la ko jël.
Affaire bi da koy wàcce.
Arena bi da cee wax.
Dégg naa veste rek nga doon jëli far mu.
Jërë ngeen jëf daal la de la de jërë ngeen jëf.
Maa pare ci weekend start. Ñu woo ma ni ma kaay dem ci hôtel bi, xaw ma am na kenn koo xam ni mën na la fa abal néeg nga solo.
Ñoom Radisson yooyu nga ne doo dem.
Ma naan leen non, damay dem sama kër añ kii ñëwaat. 15 heures laa génn ci stade ba, ma dugg sama kër. Maam raan añ tëdd na xaar ma wéeru ni 21 heures lañ ma kër. Waaye yow xanaa doo dem ci arena ba, ma yeew 21 war a sangu, war a sol sama yére, 22 heures la départ, embouteillage bi.
War a solo.
Pape Cheikh di ma woon naa ma allo, waaye fan nga nekk? Ma ne ko ah Pape, doxalal rek. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Ma yegg si la yus naan jërë ngeen jëf.
Mu ne day bersi ci kaw tali bi. Non mais.
Mais ndax yéen a koy waajal?
Kenn du moom.
Seen passeport yi indi leen ma ko.
Waaw.
Indi leen ma seen passeport yi.
Ah, lii loolu.
Passeport yi ñana.
Lii loolu.
Dogal.
Ñan ngay laaj passeport?
Nañ dem.
Waaw, man moom, man xam nga man musuma tukki. Man dama lay jox sama passeport.
Waaye yow même ñi mës a tukki sax mën nañ ma jox.
Waaw.
Non,
Ngaa dem Màkka.
Bàyyi
lii xanaa dafa am lu ñu ci bindal.
Bàyyi.
Mën naa réer de, mën nga kaa jox.
Mën ngaa dem tukki sax. Sa visa jeex.
Laissez-passer, Laissez-passer nga ciy def.
Visa day jeex.
Day jeex.
Passeport day jeex.
Waaw, d'accord na léegi.
Le temps ngay dem.
Ñun illimité lañ am de toutes les façons, maag Bessel.
Waaw.
Ah.
Illimité.
Ci visa.
Waaw, am soo koo xam.
Ay xanaa ay français ngeen. Ah waaw.
Aju ba jëkkër français la.
Waaye nu ngeen def ba nekk français te man du ma xam ne.
Sama jëkkër français la.
Man mi français laa di. Ah ay loolu moo tax ñun fi ñu woote réunion ñun français yi fa gis.
Waaw,
Lii ma jaaxal.
Waaye yéen nii ni mu leen yombee lan la leen def?
Non, ñii laay laaj.
Ah yow sax mën ngaa
Waaye man ne ko yàgg yàgg liggéey Youssou Ndour rek.
Xam naa corona bi la kon.
Yàgg ci kër gi rek.
Waaw, yàgg ci kër gi
Yàgg ci kër gi.
Xam naa corona bi la.
Wuy ma, yàgg rek boo doon dem Youssou jox la benn mot rek.
Wuy ma, man sama matricule ñaari chiffre la. Dañ fi yàgg.
Nit mën na fee yàgg, nit yàgg na fi te amul sax passeport.
Lii dama war yàlla baax na, yàlla baax na.
Suñu réunion yi.
Yàlla.
Waaw, suñu matricule yi
Suñu réunion
Yéen waa Paris.
ñaari chiffre la.
Ah.
Ñaari chiffre la suñu ay matricule Ñaari chiffre
Man sama bos ñaari chiffre la.
Fan fii?
Waaw.
Ah loolu day moom.
Ah yow tamit 2010 ba léegi.
Dëgg la de.
1er octobre 2010.
Dëgg la de.
Ah yee, loolu bu doon wañ
Donc
Loolu yàgg na de.
Loolu bu doon wañ.
Léegi bu ñu bindee patron yi ba pare ñoo ci topp.
Kon de yéen kër gi kenn waru fee wax dara tam leen laaj.
Ah dañ leen laaj, dañ leen a wax.
Waaw yéen a ngi ciy def seen loxo rek.
Wuyaay tey ma
Ñu ngi jéem.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Marqué nañ daal suñuy empreinte.
Bu ma jël de xaaral.
Yàlla bëri na sutura.
Marqué nañ, man moom marqué naa samay empreinte.
Waaw.
Bu baax.
Gën ko faa teg de, gën ko faa teg de.
Waaw.
Passeport moom da ngeen ma koy jox rek ak lu mën a xew.
Ah.
Indi leen ma ko rek.
Duñ la ko indi de, ma ne sa passeport dama la ko jox nga koy nëbb.
Waaye léegi moom est-ce que Youssou dina ko defal intervention?
Passeport yi lay nëbb.
Ah boo jëlee passeport yi wala yow boo demee ba benn kii.
Oui ba Besel.
Su day tëgg ma tëgg.
Besel.
May def première partie.
Xanaa nga photocopier sa passeport boo ko da koy nëbb de, doo ko gis.
Nañ dem xooli waa Wave lan la ñu wax, ñu ñëw yeggal ci biir si la ñuy taxaw.
Oui sama day Wave nag dañoo ñëw toog ci table ji àndandoo ak ñun di leen wax ni actuellement mën ngeen a fay lépp loo xam te ne da ngeen koy jënd, moo xam ci am restaurant la wala ci magasin bu mu ci mën di doon, te nag doo ci am benn stress. Loolu nag mën nga dem, disponible na fii ci Dakar, Auchan, hypermarché exclusive, Subeco, Sen Teranga, Low Price ak Jolof Chicken, KFC, Brioche Dorée ak ñi nga xamante ne ñooy Wonder Food, Mama Mia ak Decathlon. Donc nag mu nekk nag ay partenaires yoo xam ne dañu liggéey ak moom ci loolu. Kon yéen ñëpp ñi nga xamante ne actuellement am ngeen code or bi, mën ngeen dem si ñooñu. Lépp loo xamante ne jënd nga ko fa, incha Allah da nga koy fay mu gaaw, ndax dañuy scanner li nga xamante ne mooy sa code or rek, mu daal di nekk lu am solo. Am nga bonus 1% remboursé, ndax ci 10 000 francs bu nekk rek remboursé nañ la ci 100 francs.
Jotewu na kenn dara.
Mi ngi noonu.
Jotewu na kenn dara.
Yëf tooñ ñu kenn.
Ay gune yu nda yu sawar lan. Boo leen yónni ñu dem. Ah Wave ni mu sawaree man damaa jaaxal.
Waaw, ba pare lu ci neex rek mooy xam nga des fois da nga doon fay sax frais yi daal di te fii amul benn frais.
Oui, sama ndey. Waaw.
Donc loolu tamit nekk na loo xam ne lu am solo la.
Amul frais.
Te tey xam nga tamit man yaakaar naa gars yi dañu dem Wave daf ñu yombalal yëf yi ba nga xamante ne dootoo yorati sax xaalis liquide si sa poche, parce que yaa ngi xalaat peut-être ñu agressé wala moo ëpp sécurité, voilà, mbaa mu réer, xam nga, mbaa ñu tafu la.
Ah, da lay tafu.
Loolu noonu yëpp léegi dootul am, da ngay dem rek yóbbu sa
Day xotteeku sax mbaa xaalis ba tooy.
Waaw.
Jeex na, moo ngi noonu nag.
Kon nag ñi nga xamante ne ay magasin la ñu yoree, ñoom ñëpp nekk ay professionnel, actuellement mën ngeen jokkoo ak Wave, Ndax ñoom ñëpp di commerçant yi souhaité nañ recevoir seen ay paiement via Wave.
Waaw, foo mënta nekk rek. Waaw.
Professionnel nga, gaawal gaaw nga contacter leen bu baax a baax. Client Wave nga woote ci 200 600. C'est rapide, simple et sécurisé. En partenariat avec UBA et Ecobank.
Ay, am na solo.
Ndeysaan.
Bass.
Am na solo comme li ko ñaatam waxee rek, di leen wax ne léegi bu leen jaaxleeti foo leen mënta dem fi ñaatam lim noonu yépp, boo leen demee rek joxe leen seen code ordre rek, ñu jël ko. Buñ ko jëlee rek, buñ ko scanné, ñu daal ngeen daal di koy fay. Te gis ngeen da ngeen ciy am nag 1% boo xam ne ni day remboursé, dañ la koy remboursé. Xam ngeen ne loolu nag neex na.
Am na solo. Loolu neex na.
Ak jamono ju metti ji surtout. Ah.
Loolu neex na.
Dëgg nag.
100 francs xaalis la.
Mooy li wolof Njaay naan yéexati ñàkk la.
Waaw, rombati réccu.
Rombati réccu la.
Njëgaara la yaaka tey. Wéefa ngi nii. Ah kay Aba, li de am solo. Aba, li dafa am solo. Démb da nga daan taxaw ci arrêt yi ñu lay tafu. Wéef jëlee na ko fi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ah kay, sàcc yi nag dina leen métti.
Dëgg la de.
Ndax xanaa mën a ñëw daa tafu nit ci compte am day yomb.
Lii du neex ñoom, ndax nit da ngay aar sa xaalis, da ngay sàmm sa xaalis bu baax a baax a baax. Waaye Aboubacry Samb moom taalibe Cheikh bi dafa way Serigne Fallou. Moo tax ma ni la ñun ñëpp ku ci nekk am nga foo wéeru, ku ci nekk am nga foo yaakaar, waaye Serigne Fallou Fallou ñëpp la. Nañu dem xooli Aboubacry Samb, way gi mu way Serigne Fallou, te ñëwaat léegi ci plateau bi yeggal suñu waxtaan ci Bercy.
Loolu am na solo.
Passeport yi dinaa ko récupérer.
Waaye yow kii nuyoowul ba tey de.
Incha Allah, nuyoo na ba pare, nuyoo na bu yàgg.
Pour yow foo nekk?
Waaw, nii la may def.
Nuyoo na ba way Serigne Fallou. Waa kii fu mu nekk?
Nuyoowul de.
Déedéet.
Non, man yow waa laaj ma lan moo tax nuyoowul Aba, nit bul wax lu tax nuyoowul.
Yaay leeral kon, bul xaar ku la posé question.
Est-ce que ñun duñu seetaan kii bi ñëwaat? Dañoo bëgg a pause man fi ne sama bopp day metti.
Xool leen rek.
Visa yi.
Aboubacry Samb te ñëwaat. Gis ngeen loolu nga xam ni moom la way Serigne Fallou ci dal, ci teey, ci waxtaanee ki nga xam ni moom mooy Fallou aw Bousso. Yaakaar naa ni way wa am na solo.
Waaw, way wi am na solo Aba. Xam nga sëñ Fallou dafa doon nit koo xamante ne ni ñëpp am cofeel ci moom.
Ñëpp ko bëgg.
Waaw, ñëpp ko bëgg. Sëñ Fallou doo ko féetale fenn, da nga naan Fallum Sénégal moo ko wax. Dem na ba mu yàgg mu ne man Maay Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaw, loolu du hasard ndax cofeel boo demee ca xabru ba ni fa nit ñi ñëwee rek, da ngay xam ne cofeel bi nit doomu aadama yi am ci moom amul ñu sago ci moom.
Ñëpp ko bëgg.
Ñuy kontaan nag ci li nga xamante ne moom la kii way. Way na way woo xam ne way wu am solo la. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo Aboubacry Samb.
Am na solo lool, ndaxte nag tey ji lu ñu mën di wax it, tey woykat yi boole nañu lépp, boole nañu lépp, ndax gis nañ ni à chaque fois ku ci nekk yaa ngi dugg ci néeg ba nga war a dugg di woy di génne. Aboubacry ñëpp xam nañ fi nga xamante ni fa la bokk, taalibe Cheikh la. Waaye tey bu duggee bàkk ko rek dafa am leneen lu muy def ci nit ñi. Voilà, donc benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yàlla na jàmm yàgg comme ni ko Aba tijjee léegi rek.
Mais sotti ceeg def ci ñaatam, yaakaar naa ne lépp benn la. Li mooy wane ne ñun Sénégal dañu am loo xam ne lu raar la si yu dëkk yu bëri yi nga xamante ne am nañ ko. Tey mën nañu wax ne loolu moom moo tey suñu dëkk.
Moo ko téye.
Te tey boo xoolee jeunes yi, lu munta xew, lu munta xew rek, kër ëtt kër bu diine bu xewle rek, da ngay gis ñëpp dañuy buubandoo daal di dem, parce que wane ne ñun ñëpp ay jullit lañu. Dañoo fonk suñu kilifa yi, te dafa am tamit héritage bi nga xamante ne moom lañ ñu fi bàyyilee. Et yaakaar naa ne woykat yi tamit bu ñu demee ba ci tibb di ci woy, dafay gën a delloo siwaat nit ñi seen xel, waaye nit ñi tamit gën a bàyyi xel pour ñu dégluwaat, xam fan la ñu war a mën a teg suñu tànk. Te aussi nit, man je dis tout le temps que nit booy def dara, sóoraaleel mag yu baax yi fi tëdd. Amal kersa tey.
Am na solo, am na solo.
Ah, tey nga am kersa ne ah, man de jomb naa def lii. Ndax lan? Am naa kilifa bu tedd bu fi nekk, sonn na balaa tey sama réew yegg fenn, wala balaa tey sama diine di yegg fenn, wala tey balaa may dem di nekk taalibeem. Bu ñu jëlee exemple ci ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Rasul, xoolal lu mu daj, xoolal keneen ak keneen, ainsi de suite, ñooñu ñëpp. Kon yaakaar naa ne ñun Sénégal tey lépp lu ñuy def rek, nañu sóoraale ñooñu.
Ba pare dem ba ci biir sax ñu xam ne mbokk dafaa juddu nag sax nag.
Moo ngi noonu, ñëpp ñëpp a bokk.
Baax soo nee bax.
Waaw.
Ñu ne déedéet, ma nga soqee ko kër.
Kër moo ngi noonu nag.
Loolu lépp ñu jàng ko.
Donc yooyu daal waaw, nañ ci bàyyi xel Aba bu baax a baax.
ñoom rek ñoo ko
Ñaatam dama lay wax ne la gis nga démb mag ñi defar nan bàyyi fi.
Dëgg la.
Ñun bu nu mujjee pousse bi rek, yaakaar naa suñu gàcce la.
Daa warul réer sax.
Démb jomba jomba yi amoon ak ruus ak kersa gi. Léegi technologie bi fi mu toll, léeg-léeg nga gis nit jël téléphone am di wax ci nit loo xam ne après day toogaat naan maa ngi jéggalu.
Da ngay toog membrane sa seetu, da ngay taxaw sa seetu, nga sangu ba set, sinap sa bopp.
xamee ma ko woon
Ne dungu sinap sa bopp. Da nga koy denc. Pour yow. Maanaam surtout boo nekkee femme di dem salle wala nga nekk góor di dem salle di entraîner ak yooyu. Da ngay bëgg xool sa bopp di da nga koy denc. Mu ngi sa portable nga denc. Da ngay toog bis ba sa portable am lu ciy dox, image u membrane di dox ba yegg si.
Nga partagé te yow fàtte woon nga ni.
Waaw.
Sa photo yow mu ngi sa biir téléphone nga denc pour yow.
Waaw, nga denc pour yow.
Mais bu Mame Rane bu yegsee rek, da ngay partagé Laal ñaatam laa yow gis nga Mame Rane.
Waaw. Nga partagé. Waaw.
Nee na dungu de.
Waaw.
Ñaatam jël jox Besel laay Ay dungu Mame Rane.
Ba pare moom ni muy def nii.
Waaw.
Gis nga Abba ni muy
Ah, déedéet, Aba doo xool leen keneen nga wax ak
Te bàyyi leen seen seen téléphone.
Ni muy waxtaane ni ci télé bi nii, ñëw nekk à l'aise, mel ni ñun dañoo bokkoon sax, tax dem nañ ba defandoo lépp.
dungam. déedéet.
Am na ñoo xamante ne noonu la ñu mel, mais tey seen gëdd ak seen tolluwaay mayu leen ñuy divertiru comme ni ko Abba di def. Ñooñu tey dañu am ay groupe WhatsApp yoo xam ne seeni xarit, seeni bokkandoo classe, ñoom ñoo ca nekk.
Wallaahi. Wallaahi,
Yooyu lu ne la ñuy waxtaan.
Ay moom mature leen ñooñu.
Waaw.
Man immature laa. Ñi nga wax nii ñooy ñi mature ñi.
Mais te des fois dañuy bëgg immature nag.
Billaahi, billaahi.
Dañuy bëgg immature parce que daf koy laaj.
Mais aussi,
Te statut bi ñu am du leen ko may yooyu.
Gis nga loolu noonu, mais ma tuuti rek, gis nga loolu buñ ko jëlee di ko waxtaanee ci benn benn groupe, ñu bokk ko ñun ñëpp, gisuma luy war a mën a tax tey jii nit jël loolu, seppi loolu, génne ko publiquement, ñëpp di ko dégg.
Seppi loolu
Waaw, man xam nga li ma fay wax foofu mooy bu dee bu njëkkoon, xam nga man damaa jàpp démb rek ne du ma ko bàyyi. Xam nga lu waral loolu? Ba fii may wax ak yow nii, gisuguma ne tey jii moo gën démb. Gisuma ko si sutura. Ñaatam démb Démb bu mag ñi musaane jógee jàkka ja timis, sa papa boo ko njëkkee seen du la seen.
Kersa, ci kersa. Dëgg la.
Yàlla xam na loolu. Boo musaane seen sa papa mu yor kurus boo, parce que yow li ngay xalaat mooy lu tax julli juuma timis. Jomba jomba yooyu nit da kaa amoon. Paa bi damay dóor mère bi, damay bu ko mère bi déggee, yooyu moo am.
Wala paa bi ci koñ bi sax, xaritu papa.
Waaw.
Moo lay yar.
Mais léegi léegi
Moom ngay gis
Mais doguma la sama dégg, am na ñoo xamante ne tey jii jigéen lañu, màgg nañu ba am ay sët, seen yaay mosul gis seen awra.
Déedéet.
Yooyu yëpp ci yar la, ci yar la, ci éducation la.
Ah, léegi day léegi moom.
Leneen ak leneen.
Mais nag.
Ah, léegi day.
Am na fu mu des. Waaw, am na fu mu des ba tey nag, yar boobu tey am na foo xam ne nii boo fa demee ba léegi.
Seen yaram, damaa jóg, awra laa wax.
Dëgg la, dëgg la, fi nga nekk ni baax Fi ah déedéet, ah kii, ah yow, ah kii baax ba ñu avancé rek, fi ñu nekk nii baax na.
Man loolu laa wax.
Li tax maam daan taxaw foofu dafa taxaw.
Léegi maam foofu léegi
Am na ñoo xam ne éducation yi fi mu nekk ba tey mu ngi fay nekk.
Waaw, non Aba, loolu tey parce que tey am na dëkk yoo xam ne nii ba léegi nii la nekkoon démb ak barki démb.
Wallaahi. Dëgg la de.
Ba tey jii nii boo demee seeni kër du fa jeex, ñu ngi fay dem, ñu ngi fay yaree noonu xale yi, parce que tamit xam nga lépp loo xam rek éducation de base moom moo am solo, parce que nit tey ku ci am sa doom rek war nga ko yar, yar ba nga xamante ne moom la nit ki soxla, moom la société bi soxla.
Du fa jeex. Ku la wax. Bul wax de.
Et dañoo xaw a bàyyi suñu loxo, sàggante tuuti la ñu def. Lan moo tax peut-être que tey internet bi bëri na et tout, mais moi je me dis que même si biir internet bi tey war nañ ci la ñu gën a mën a yar sax nit ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku nekk war nañ la xamal yow fan nga bokk, fan nga cosaanoo, lan mooy sa aada.
Mais gis nga lu ñuy wax ci àdduna bi yépp mooy am na population yoo xamante ne comprendre ñu lan mooy soloy internet. C'est-à-dire internet dañ ko war a utiliser à des fins yoo xamante ne day
Parce que
Yu utile la.
jëriñ, day jëriñ, utile.
Yu utile.
Parce que ñëpp a koy waxtaanee.
Mais là actuellement on est en train de l'utiliser à des fins yoo xamante ne day sax mën na sax fay doomu aadama. C'est-à-dire ba doota nga rusati ngaa sax génn ci dëkk bi dee nañu, dañoo toog rek dee nañu.
Am na ñu dee, am na ñoo xam ne dañ leen a rey ñu dox
Waaye déedéet, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na nit boo ko waxee loo xam ne bu tiimee lekk du ko lekk, rey nga ko, loolu nga rey ko moo gën.
Waaw, mais Mais képp koo xam ne yaa ngi def loolu, képp koo xam ne yow da nga dem, da nga jóg pour détruire doomu aadama, dis-toi que détruire woo kooku, ah, sa bopp nga détruire.
Te at boo tiimee lekk doo ko mën a lekk.
Dëgg la.
Parce que waaw.
Xanaa après bi nga yàqee ko ba noppi.
Non, mais non, waaw, mais même boo ko yàq, parce que tamit bu ñu fàtte Yàlla moo fi nekk.
Mais Aba, Yàlla du baal de.
Aba. Voilà.
Yow da nga naan baal naa kii.
Kii, mais Yàlla Aba tamit nit ñi des fois am na lu leen di dal.
Kooku toog këram rek di jàpp, di julli, di ñaan. Yàlla day fay. Loxoom bi mu yëkkati pour lan la?
Nañu xool ca ginnaaw lan la ñu def ba loolu dal leen.
Am na solo.
Waaw, parce que tey li nga semé rek, loolu ngay récolter. Munoo jiw dugub bëgg caa am gerte.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Loolay indi nag pour jeexal clore débat bi mooy nañu yéenante jàmm.
Jàmm.
Tey Aba bu jooyee na ma leer ni man mi sama xol bi am naa lu ma yëg. Am na ñu mel noonu de, dañ koy def te Yàlla rek tax, te Yàlla xol rek lay fay. Bu Mamran mi amee difficulté, ñu xam ne Mamran am te tey ñaar ñii bu ñu amee lu ci lëndëm lëndëm, soo ko mënee lijjanti nga lijjanti ko te kenn du ko yëg.
Yàlla moom kenn mënul tricher ci kanamam.
Dëgg la.
Mooy dëgg sax.
C'est très important.
Loolu am na solo.
Ñu ne ma ñii toog sama côté droite fii, lundi Mado Diaw, mardi Ñaatam Ba, mercredi Awa Gaye. Toj toj yi ci émission bi yëpp ñu toj fee koy wax.
Ku la wax loolu? Yow yaa ko wax sa bopp.
Barki Alxuraan.
Wóor na kii dogal kii moo ko waxal Abdoulaye, génnal nga wax
Bu fekkee Abdoulaye bu fekkee Abdoulaye mi réalisé bu dee Abdoulaye mi réalisé néew ma sa côté droite bi am na problème.
Ndax wuy ma Léegi Abdoulaye, est-ce que mës na maa xam ci problème?
Côté droite bi am na problème. Léegi Abdoulaye Léegi Abdoulaye, à partir de semaine bii di ñëw.
Toj toj. Bésal jugal.
Dañuy
Dañuy changé.
Léegi nag xam ngeen ni xam yow foo bëgg a toog La jëri foo bëgg a toog toog fa.
Man fi ma ne ñoon fii laay toog ngay présenté ñëw toog.
Xam ngeen ni avant ñu dem Bercy.
Waaw.
Waaw. Bercy
Semaine bi nga xam ni mooy jot avant Bercy.
Waaw.
Dafay am avant première bi nga xam day am fii. Mën na am Grand Théâtre.
Moom yàgg na koo dóor.
Mën na am Place du Souvenir. Mën na am fu ne boobu du ma fi fekk.
Ah, lu tax du la fekk?
Day fekk mu nekk tournée.
Day fekk ma dem.
Ah, yow teel ngaa dem Bercy torop.
Aba toogal ndax dañ laa soxla ci avant première bi.
Xam naa ni
Ne Bercy du ma ci wax ne daw ma.
Est-ce que ni ñuy dem ci avant première bi seeni valise la ñuy yóbbaale?
Moom laa lay wax nii. Léegi comme damay yor seen passeport yi yéen.
Waaw, booy dem andiwaaleel ma booy Aba andiwaaleel may dàll.
Ba suñu passeport yi la nar a yóbboo waa këram.
Noo koy récupérer.
Non, du loolu de, xam nga Aba, il faut mu teel a dem Bercy ba dem ci mbokk sooninkeem yi, waxtaan ak ñoom, dem ci xaal pulaar yi, toog ak ñoom, lekk seen njoorndi bi ba jeexal.
Mais Bercy du daw. Bercy ba tey day toog ba Youssou Ndour jëw bu doog a way.
Waaw, ba tey.
Li muy def li.
Eh, Mohamed Niang woy na sëñ Fallou. Balaa ñuy dem Yoff nañ dem ci Mohamed Niang. Woy na sëñ Fallou woyu foor kii daf maa bëgg a kar maa ngi jàpp nañ dem.
Waaw, Waaw.
Sëñ Fallu billaay kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ay.
Waaye dañuy waxtaan fii. Mbedd mi la Mbedd mi laa woowee fii.
Ah, day ma dox baax na. Waaw, ayca, ayca.
Seetu Sénégal la.
Ayca, ayca.
Mbedd mi ñëpp ci gis seen bopp.
Ay seetu bi yàlla man de yàlla bu seetu bu tas.
Ku jël avion xam.
Man de yàlla bu seetu bu tas.
Pape Matar Thiam.
Xam nga daa ñemee def yi faaw ñu fay ko.
Artisan la. Pape Matar Thiam artisan la.
Waaw.
Dafa def création bu doy waar. Création bi mu def, c'est extraordinaire.
Dëgg la.
Ak Cheikh Tidiane Diagne. Wax ma ko di ci wax di ci wax di ci wax ma ne ko indil ñu ko, pourquoi pas mu ñëw ci plateau bi daal di ñuy présenter li nga xam ni moom la def. Li mu def art la.
Dëgg la.
Li mu def artiste dëgg moo ko mën a def. Ma bàyyi la bopp lu nga waxtaan ak moom, seen waxtaan la nag. Man nag li ci teey sama xel ak li ci lëndëm yëpp naa ko wax.
Waaw.
Man na yéen mën ngeen a présenter seen gan. Ngeen waxtaan ak moom. Man maa ngi nii di ruube.
Dëgg la, man maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax nag téléspectateurs yi nii moom nekk na koo xamante ne artiste la. Artiste la, li ko waral mooy coupe bi ngeen gis moom moo ko réalisé. Defar ko ci biir, dafay sedd sous forme de frigo.
Frigo, day sedd guy.
Yàkkamti du ubbi.
Dafay sedd guy ci biir. Donc moom
Sa wax ji xam nga yéen da ngeen di nekk sama xel bi toog ci di ci foo dina ma kii naa ma ku yàkkamte li mu mënoo koo ubbi.
Ah, il faut nga yàkkamti.
C'est-à-dire lii la ñuy wax Youssou Ndour wooyagul kii rek yaa ngi nii doo bàyyi borom ñëw tijji ko.
Maa ngi dem.
Tijji ko ba damm ko.
Ah, est-ce que noonu la tijjee ko Aba?
Léegi yow nga ubbee?
Damm ko rek yow. Damm ko rek yow.
Kaay. Kaay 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 ubbi ko, jël sa micro, jël sa micro.
Noonu la tijjil. Damm ko rek yow.
Jëlal micro.
Kaay ubbi ko.
Yow na nga ko damm.
Ndeysaan moom nag artiste la.
Waaw.
Eh waaw. Ah, dafay
Aba doon nga fi am 2 fan.
Mu ko forcé.
Aba da ko doon bañ a yëkkati mu damm.
2 fan doon nga fi am.
Doon forcé.
2 fan.
Doon forcé, toogal waxtaan ak ñoom, man maa ngi xool. Waaw.
Donc mi ngi tudd ki nga xamante ni moom la ñu invité tey, Matar Thiam.
An ma teel.
Donc Matar Thiam nekk na artiste réalisateur, dëkk nag fi nga xamante ni mooy région de Thiès, département bu Tivaouane, quartier bu ñuy wax Kër Ndioba.
Ndeysaan.
Lii nag bi mu koy defar am na lettre boo xamante ni moom la àndaloon, boo xamante ni présenté na ko kilifa yi. Dafa bëgg ñu lire lettre boobu, mais dinaa ci ñëw léegi. En attendant dañ lay bàyyi nga nuyoon teg téléspectateurs yi.
Waaw, merci beaucoup. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu tamit waa Cameroun ñi nga xamante ni ñoo ma daloon fële ca Cameroun parce que demoon naa.
Demoon nga.
Waaw, nuyoo Cameroun bi nag dama koy jox suñu jigéen ñi fa nekk.
Waaw.
Di déggeen ci am.
Waaw.
Ak suñu papa Pekos bi nga xamante ni moom ci moom la émission bi jaar.
Dëgg la.
Ba yegg si fii. Di nuyu tamit ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Surtout sama copain Mamran.
Mamran.
Dëgg la.
Di ziar ñëpp daal, di nuyu artisans yi nekk Sénégal yëpp.
Baal ma waay, baal ma, baal ma.
Man li ma Waaw, vas-y.
Lim ay tur te li moom dimbali ma rek.
Waaw, di nuyu tamit Aba.
Nuyu ma, waaw.
Maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah.
Man li nga xamante ni moom laay njëkk a xool, parce que lii nag boo ko gisee xam ne liggéey nga ko. Ndax da nga ko commencé bien avant la Coupe d'Afrique wala da nga ko xalaatoon?
Un an la ko defar.
Wala Est-ce que ngeen bàyyi kii mu tontu?
Un an. Maa ngi jégalu.
Yaa Ah, lii seet si yàlla.
Maa ngi jégalu.
Seen lépp gaawantu la yéen ñaar.
Voilà.
Bu Bercy jotee balaa ñu ñëw tijji kii bi yéen ngeen jiitu France.
Macha Allah.
Waa toog leen rek.
Ñaata temps ko
Donc ñun ay artistes lañu.
Dëgg la.
Artiste créateur. À chaque instant dañuy xalaat ci suñu xel pour liggéey.
Bien avant.
Bien avant. Avant Coupe d'Afrique bi.
Chaque maraaw bi nii bu la neexee mën ngaa wax après di sàcc di ko xool ak di waxtaan.
Voilà. Donc avant Coupe d'Afrique bi, xalaat nañ ni war nañu liggéey Coupe d'Afrique bi. Mais jàpp nañ tam dañu war a dem Cameroun. Bi ñu ko xalaatee, xam nañ ni ministère de l'Sport ñoom la ñuy jàppale su fekkee liggéey nañu ko. Mais dañ leen a bind benn lettre pour xamal leen li ñu bëgg a liggéey. Ak beneen trophée boo xamante ni. Donc dañu jàpp nañ ko waroon a jox responsable foofu ci Cameroun. Donc bëggoon cee partager ak ñoom. Mais xam naa fi sport bi tolloon moo tax ñoom mënuñu moo tontu. Ma jël sama responsabilité bopp.
Financé sama bopp liggéey Coupe d'Afrique bi. Bi mu paree, ma yëkkatiwaat sama xaalis, àggale trophée bi nga xamante ni moom laa xalaatoon ne war nañ ko jox responsable foofu Cameroun.
Dafa am ay pas yu nekk sa ginnaaw, parce que man bi coupe bi di dem yëpp ak ñuy jouer compétition, man am na ay pas yu nekk sama ginnaaw yu ma daan dee di ma wax score bi, di ma wax ni coupe bi day ñëw ak yooyu, ma xam ko. Yow naka ngay gisee ñuy dem Coupe d'Afrique rek nga am sa xel ni da nga war a defar coupe? Tey jii da nga amoon loo yëgoon ni coupe bi dafa war a ñëw wala nu mu demee noonu?
Waaw, man muy Coupe d'Afrique bi ak bële passé, à chaque instant dama doon jàpp ne Sénégal moom war a jël coupe bi.
Mais bee passé taxul woon nga defar coupe bi, bii nga defar coupe.
Voilà, mais bii laa defar coupe bi. Mais bii bi ma koy defar, li tax liggéey bi yomb ci man, parce que bu dee artiste ngay créer benn affaire, soo tracé ba dagg, souvent li nga dagg dina am yoo xamante ne danga ko ci génne. Mais bii Yàlla suñu borom moo ma dimbali ba lépp loo xamante ne dagg naa ko, placé ko rek, dara génnu ci. Maanaam dafa mel ni Yàlla suñu borom dafa dogal ni coupe bi dafa war a ñëw.
Dëgg la.
Ci biir.
Waaw, bu ma juumal sa papa nu mu tudd?
Kanka.
Voilà.
Kanka deewu la.
Kanka déedéet,
Waaw.
Ba pare
mu ngi dund ba tey.
Donc
nag bi muy yóbbu lii sax dafa am lettre boo xamante ni moom la àndal aussi.
Kanka.
voilà, donc bi ñu ko liggéeyee ba pare, avant ñuy dem bëggoon nañ ko jaay. Bi mu jarulee, waa Cameroun dañ ma wax naa ko indi.
Ah, foofu.
La Ah, déedéet.
Cameroun. Bi ñu ma waxee loolu, donc man dama jàpp ni coupe bi Sénégal la war a des, moo tax yóbbu ma ko. Ma yóbbu trophée bi nga xamante ne discours bi muy liir ci la nekk. Bi ma yóbboo trophée bi, seen ministre de l'artisanat lañ ko jox.
Ñoom.
Ñoom. Booba Sénégal premier match la football. Ci vidéo yi ma yor fii, soo xoolee seen ministre de l'artisanat bi, moom mi ngi wax ni le 6 coupe bi dañ koy partager ci digg bi, benn moitié Vincent Aboubakar, benn bi Sadio Mané, muy seen ministre de l'artisanat, muy ñu oyof.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Avant may ñëw waroon na ma recevoir, mais sama date retour moom moo ñëw, moo tax ma ñibbisi. Léegi nag dama indiwaat, dama dellu si waat depuis le 12. Ñëw pour fexee def le tout comme ni ko Camerounais yi gisee ak Sénégalais yi, mooy dañu war a récompenser sama création. Dañ ko war a récompenser, maanaam Sénégal
Ah, da ngaa war.
Fan fii?
Waaw, waaw.
dañu war a récompenser sama création, parce que
Ah, ñoom ñoo la woo wala yow yaa ni par force?
non pas par force, woowuñu ma, mais comme xalaat yi nga xamante ni moom la doomu aadama yépp am, mooy que ni yow soo eggee dañ la war a def citoyen
Yaa ngi naan ñu jël temps.
Li nga liggéey dafa am solo.
d'honneur, ndax li nga def dafa am solo.
Waaw, dafa am solo.
Ndax Sénégal ba mu dalee jël coupe yàgg na. Yow avant Coupe d'Afrique nga créer coupe mu mel teg teg ba pare dàq sax Coupe d'Afrique bi. Ba pare nga mën koo utiliser di ci am lu sedd di ko naan.
Frigo.
Kon yow soo demee, Macky Sall daf la war a recevoir. Mais man sama objectif, Macky Sall xëy na yàgg nañ daje ci foire yi, mais sama objectif mooy man dama war a liggéey ci wàllu création, parce que damay am lu may représenter ci Sénégal, parce que je suis meilleur artisan savoir-faire Sénégal ci wàllu création.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon donc li ma yitteel ba yitteel ma mooy coupe bi na dem, nañ ko jënd. Moo xam ku ko jënd pour récompenser sama création, moo xam ku ko jënd ngir daf ko neex mu jënd ko, parce que yàgg nañ dégg Youssou Ndour muy wax ni man maa bëgg Coupe d'Afrique ci sama xol. Pourquoi ça moom comme Abba day préparer Bercy, donc te Sénégal jël na Coupe d'Afrique bi, dañuy yóbbaale suñu coupe boo xamante ni lu sedd buñ ko soxlaa
Ñu yóbbaale ko, booy dem mën nga koo yóbbu présenté ko.
Dafa diis,
naan ci.
Waaw, moom
daa diis de.
Voilà,
Fi mu nekk nii.
Dama am benn question rek.
donc c'est très simple.
neex naa yóbbu da yóbbu.
Waaw, lépp dañ ko def démontable.
Voilà, man dama am benn question pour yow rek, parce que c'est vrai que ku wax ne nit artisan nga, da ngay créer.
Ouais.
Donc c'est tout à fait normal nga créer, mais est-ce que mën nañu xam aussi matière bi, matière wu coupe bi, ban matière la?
Déggal loom moo bëgg ay wax yu sew de naan ma kii créé wul, daa defar coupe rek.
Fii sax.
Xam nga tamit
Waaw,
Ouais.
xale yi lu leen neex wax, lu leen neex lu ñuy wax.
léegi donc mën nañoo xam matière bi nan nga ko defaree, parce que ku wax defar frigo, c'est pas quelque chose boo xam ne nii dafa ndaw, nekkul lu ndaw, parce que courant la, da nga koy branché, et cetera et cetera.
Ouais.
Donc yow tey nga jël coupe bi, am si sa idée ba mun koo def mu nekk benn chambre froide foo xam ne tey boo amee sa ndox mun nga ko ci def. Mais matière jus, matière bi en fait lan la?
Jus.
Waaw, matière bi fer la.
Ok.
Donc képp kuy soudure métallique xam nga tôle de 12. Tôle de 12 moom laa tracé en tant que artiste, parce que ñun yàgg nañu créer. Moom laa tracé comme ni ma xalaatee noonu laa ko war a liggéeyee, liggéey ko ba mu egg si fii. Donc ma mastiqué ko. Mastic, képp kuy def peinture xam nga ko. Mais man dama yoroo ci centre formation, centre sauvegarde bu kaw mi, foofu laa yoroo. Suñu atelier daanaka boo nekkee emprunté, kuy liggéey da ngay dem jàppale ko. Xëy na am nga patron, mais kuy liggéey da nga koy jàppale. Donc bi ma ko mastiqué, dégraissé, poncé, ci la am naa pistolet, parce que yàgg naa ci liggéey, yàgg naa liggéey ci création, yàgg naa ci gagné tamit ay prix, génn naa fi représenté Sénégal concours créativité.
Yow koy piste.
Mais Sénégal dafa toll foo xamante ne dañoo joxul cër artisanat. Wax dëgg Yàlla, suñu waxantee dëgg, bilaay joxuñu artisanat cër.
Chaque jour dañ koy jooy. Artistes yi chaque jour ñu jooy.
Beneen bi, créateurs yi tamit dañu sonn.
Ndax dafa am ñoo xamante ne dañ lay gis, xam yow sa capacité ak sa niveau ak li nga mën. Mu leer nañ leen yow mën nga yóbbu Sénégal ci yu baree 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 bare, mais duñ la teg loxo te ñi la war a teg loxo ñooy damm say tànk. Léegi nag da ngay def benn escalier ba am benn niveau boo xamante ne da nga fay jiima yegg si. Moo tax ñun bu ñu xalaatee rek, suñu kenn dimbaliwul, ñu def suñu propre moyen. Maa daggal sama bopp billet avion aller retour dem Cameroun. Sama bopp maa ko daggal sama billet, lépp maa ko defal sama bopp, amul lenn loo xamante ni.
Léegi yow fi ñu toll nii léegi yow fi ñu toll nii ak plateau bi, opportunité bi nga xam ni moom lañ la may.
Autorité artisan yi jàpp nañ
Yow lan ngay xaar fi ñu toll nii ci plateau bi? Lan nga bëgg a wax ci plateau bi? Loo bëgg a wax loo xam day yegg ci autorité yi ak ci waa réew mi yëpp ñu xam ko? Ndax bu ñu naree toog wax ni nga defaree coupe beeg yooyu.
Voilà, donc li ma bëgg a wax mooy comme li ma waxoon sànq. Ñun dañu xalaat liggéey loo xamante ni benn Sénégalais xalaatu ko woon avant Coupe d'Afrique. Ñu war a dem Coupe d'Afrique. Bi may dem, ñu bëri dañ may wax ne ma yow bu Coupe d'Afrique bi ñëwul, fexe ba bul ñibbi Sénégal, na nga toog Cameroun. Mais xëy na kaf la wala lu mu ci mën di doon. Mais création moom moo tax. Mais du lii rek la ñu war a liggéey, dañu war a liggéey leneen ak leneen. Maanaam nekk artiste nattu la, ci biir nattu boobu yow naka nga ci mën a avancer. Mooy loo créer, niveau bi mu toll, ñooñu xam ko, mën ko jënd pour récompenser sa création, wa ilaa ku ko bëgg pour mën ko utiliser. Mën na dem.
Exemple, yow lii soo ko doon tey ji, boo ko doon teg marché bi ne lii da nga koy jaay tey, fan la prix bi toll?
Waa prix bi, comme ñun dañu am ay conseillers ak ay nit ñoo xamante ne daf ñu bëgg, dañu ni carrément boo toogee ci plateau bu joxe prix bi lay jar, parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañu ko gis ko mu rafet, ñu bëgg koo jënd comme œuvre la.
Fan lañ lay woowee?
Donc sama numéro 77 058 00 40.
40.
Sama beneen numéro bi di 444 41 79. Parce que ñàkkul ne am na ku ko bëgg a jënd pour récompenser sama œuvre. Donc trophée bii nag moom laa joxoon ku ci mel ni seen ministre de l'artisanat. Donc discours bi la partagé ak artisans yi nekk ci Sénégal. Donc kenn ku nekk indi sa idée, ñu jàllale ko quoi.
Waaw, moom bu toogee fii foofu ma wax ci ndax dañ doon déggante. Mu doon envoyé ay vidéo yu bari avant coupe bi di ñëw. Yàlla xam na ne moom mii daf ma daan envoyé, maa ngi koy doo gis nag. Waaw, sama téléphone bi bëri na coupe bi. Bëri na ay vidéo yu ma ci envoyé. Franchement, bi ma ko waxee dama ne ko lii dama ko rafetlu comme Sénégal lan dëkk. Dañ doon rafetlu di ñaan Yàlla mu ñëw. Comme Yàlla def na nag coupe bi ñëw na, moom li mu doon defar tamit ñëw na ci plateau bi. Dañuy ñaan rek comme ni ko Abba waxee, mu doon loo xam ne numéro yi nga fi joxe, mu am ci koo xamante ne dina ko itteel, ngeen waxtaan ba Yàlla Créé waat yeneen quoi.
ba nga mën a créé waat yeneen.
Doo dëgg la, ma je pense que li nga xamante ni moom nga kii, ministre de l'artisanat gis na ko. Ministre yi nga xamante ni mooy ministre de l'emploi ak ñeneen ak ñeneen gis nañ ko, parce que bi nga toogee plaidé woo rek pour yow. Mais ñeneen ñi nga xamante ni tamit dañuy créer nekk biir Sénégal soxla nañu visibilité. Mais li nga def anticiper aussi ba Yàlla def ni tey, je pense que coupe bi waroon nga ko sax présenter bi ñuy fêté gaynde yeeg lion yeeg tout ça, soirée yeeg voilà.
Ba ci stade bi.
Ba ci stade bi ñu teg ko, parce que période boobu la doon gën a jar kii nga xamante ni gën a bëri visibilité. Foofu sax mënoon nga ko fa jaay, parce que ña fa nekkoon ku ci fayoon benn, xam naa bu ñu la fayee deux rek nga daal di avancer romb. Donc je pense que loolu noonu tey dañ la ciy encourager. Lii nag teg nga ko ci kaw table ji, je sais que ñi li ñu fi jot a teg lépp jar na. Donc amul prix, waaye nag incha Allah di nga ci am loo ci dégg. Dañuy dellu si waat ci numéro bi, après ñu bàyyi la nga tàggatoo. Lettre bi nag mi ngi nii bi nga bindoon yónnee ko fi nga xamante ne mooy Cameroun fa nga demoon. Ku ko bëgg a contacter mën nga ko woo 77 058 00 40 wala 77 444 41 79. Mi ngi tudd Matar Thiam. Kon nag Matar, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñi ngi gërëm sénégalais yépp, di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ñu ñëw fii nii. Te ci télévision laa taxaw, laa toog di wax. Ñaan naa Yàlla suñu borom, li may yaakaar ci sama création, bis bu amee, dinañ ma ràññee fii bu baax a baax a baax. Parce que Fu ñu dem rek, xam nañu la nga xamante ni moom moo fa war a am ci suñu wàllu création.
Pour ñu fàtte de. Woon nga fi.
Toog bi ma toog fii rek, leer na ni ma am na yu bëri yoo xam su ma ko liggéeyoon, su ko Abba séenee rek wala Mamran, day taal oto.
Commencé na sax, parce que fi nga nekk nii, fi nga demoon nii rek, représenté nga fa Sénégal dignement, parce que je sais que ñi fa nekkoon respecté nañ la. Donc ñun tamit ñu ngi lay remercier.
Loo mën a créer rek, boo ko indee fii, incha Allah dinañ ko wane. Waaye Bapou la du moom rek mooy créer. Dafa mel ni am na yeneen xale yoo xam
am na yeneen. Mayero Thiam moom mu ngi nekk foofu nga xamante ne Diourbel, te ku wax Diourbel nag xam ne ay artisan rek ñoom ñoo fa nekk. Mooy que ne Sénégal dañoo bari ñi nga xamante ne dañoo bari di créer. Moom tamit Te créé na coupe bi avant bi mu desee 4 jours pour finale bi. Moom it la créé coupe d'Afrique bi, daal di koy wone. Moom tamit nag mu ne def ci liggéey boo xam ne liggéey bu jéggi dayoo la. Boo ko gisee, da ngay foog ne sax coupe bi exactement moom moo nekk nii. Kon loolu tamit nekk na loo xam ne lu am solo la, mooy wone que ne sénégalais, comme je dis tout le temps, tey sénégalais da ngay gis ñoo xam ne ni musuñu sax dugg école ba bind A.
Mais Yàlla may na leen.
Mais Yàlla may na leen don yoo xam ne tey bu ñu la créé lee dara tegal la ko, da nga naan ñi fan la ñu ko jàngee. Ñun Yàlla daf ñu may xel. Quoi qu'on puisse dire, Yàlla daf ñu may xel, macha Allah. Donc je pense que ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllu li nga xamante ne moom mooy ay aada ak cosaan.
Ñu ñuy bàyyi xel.
Waaw, nañu Voilà, nañ leen gestuwaat, ñu xool, parce que tey lii ay œuvres yoo xam ne mun nañ ko jaay, représenter partout dans le monde.
Gestuwaat.
Mais nag balaa ngaa laax jaay, dafay fekk nga laax nga lekk ba pare. Kon ñun ñi ñëpp aussi ci la ñu bokk, nañ leen jàppale lu ñu defar ñu daal di koy jaay. Parce que tey Waaw, Mayoro Thiam, dama lay jox benn exemple.
Moom Mayoro Thiam dina ñëw ci plateau bi.
Bi ñu demee Diourbel tabaski daaw, dem tourner ji fa daal ngaay mexe horaire bi. Mais est-ce que xam nga ngaay li leen Youssou Ndour defaral, loolu dañ cee kontaan, parce que nee nañu Youssou dafa jaar rek, jaar kese taxaw mu ne consommer leen li nga xamante ne moom mooy dàll loo Waaw, mais nee na li ñu ci jaay ci at boobu, nee nañ ñoom dañu bëgg sax chaque année Youssou di ko, parce que ku nekk gis nga ci sa bopp, ku nekk loolu sénégalais yi dañu consommer li nga xamante ne moom mooy dàll ngaay.
Daa barkeel. Dafa barkeel. Youssou ci jëm boppam moo barkeel. Daa barkeel. Aw nañ fu bari aw ci moom. Youssou dafa barkeel. Xam nañ lan lay saf ak Ak feneen fi.
Dëgg la. Loolu dafa am ñu barkeel. Yow mii sax xam nga li tax ñi lay woo, ñi jaay ay dàll ak ñi jaay ay loolu.
Dëgg la.
Am na dàll yoo xam ne boo ko solee du fa taxaw.
Dëgg la de.
Day jar loo laal mu saawaan baawaan.
Dëgg la, moom Moom lu wax.
Lettre bi la wax pour ma liiral ko ko.
Liir ko.
Gumba Bool muy géwélu Matar Ba ca Tiwaawan, nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi jéem a dugg, waaye nee naa ko waaw, Ngumba Anta.
Ngumba Anta.
Nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax, mi ngi woote pour bëgg a dugg. Donc lettre baa ngi nii.
Mooy géwélu Matar Ba.
Bon, je rêve pour une collaboration de tous les pays africains pour le combat pour le développement de l'Afrique et que tous les artisans du continent se donnent la main pour développer ensemble le secteur de l'artisanat. J'y invite aussi toutes les autorités, les hommes de médias et toutes les personnes influentes du continent pour l'accès de nos artisans locaux aux matières premières de base en or, coton et bois. Loolu mooy message.
Voilà, Donc discours bi mu lire, moom la ñu jox ministre de l'artisanat bu Cameroun.
Dëgg la.
Man maa ko liggéey ci sama propre moyen.
Am na solo.
Ñu ngi lay féliciter bu baax.
Inséré ci matière yi gën a riche ci àdduna bi. Mu am or, am argent ak inox.
Dëgg la.
Donc dañu ko parce que ay sénégalais lañ.
Macha Allah.
Il faut ñu jël yenn risques yi pour ñu mën a xam ni am nañ capacité bi ak niveau bi.
Dëgg la. Niveau bi.
Mën a liggéey.
Kontaan nañu bu baax.
Merci beaucoup.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Ay ca sant nañ la, gërëm.
Merci beaucoup.
Nanu génn ci mbedd mi. Dem xooli ki nga xam ni mooy Ami Collé, moom mooy ki nga xam ni mooy Collé Laye. Laka na la def tey ci mbedd mi? Yaakaar naa ni moo ñuy njëkk a dugg Yoff moom.
Collé.
Ma nga ci appel bi.
Déedéet.
Ma nga ci appel Ayca, nañ dem xooli ko te ñëwaat léegi ci
Nañ ko seeti ñëw.
Loolu dagan na.
plateau bi. Ayca.
Ñi ngi dem ci liggéey, waaye nag tey dañoo ñëw ci liggéeyu diine gi, te fii ñu taxaw di bërëb bu sell bi. Buñ fi taxawee ngeen xam ne macha Allah, comme ni ma leen ko waxee rek, bis bi jot na, bàkk ba jot na. Ma taxaw ak samay frère, ñu liggéey liggéey bu am solo. Bâche baa ngi nii, ñu defar fi lu bëri. Tey ñu leen laaj nan ngeen organiser bis bi. Laay Maxtaar, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen wax laay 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 Mamadou Mokhtar, di leen dalal ci urum bu sell bi, fii nga xam ne mooy Cambérène. Fii mooy capitalu diine ji, fii mooy rawdu Seydina Issa Rohou Lah, di yonent bi Yàlla bi, di taawu Seydina Limaamu Laay al Muntazar. Ñun nag fii la ñu Yàlla nattoo, ñu nekk fii di wattu bërëb bi, ànd seeg suñu kilifa di imam Bachir mu Seydina El Hadji Baye Abdullah, muy petit général, moom mi nga xam ni la kilifa yi dénk bërëb bi mu koy wattu. Balaa ñuy tàmbale rek, dañuy ñaanal sunu xalifa Seydina Mouhamadul Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu al Muntazar, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal sunu soppe, sunu xarit, sunu wasile ba Seydina El Hadji Baye Abdullah, ka nga xam ne moom la ñuy jooy ba tey noppeeguñu. Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu si barkeem. Di la wax ni ren changement yu bari am na, ndax boo xoolee appel toog nañ 2 ans yi nga xam ni célébré wuñu ko comme niñ ko daan célébré. Li taxoon nag, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy pandémie bi fi ñëwoon. Suñuy kilifa di ñu joxe cër ña nga xam ne ay exemple lan, ay royukaay lan, ndax laayeen comportement ak civilisation lañ leen xamee. Moo tax ñu jël décision yi am njëriñ ni nañ jël appel bi célébré ko autrement. Mooy lan? Ñu def appel à domicile ba koroog pandémie bi ñu koy maîtriser, ñu mën a delloowaat événement bi comme ni ñu ko defee woon. Ren nag la yemboog 142e appel de Seydina Limamou. Kon ren la ñuy wax le grand retour de l' appel, te dafa tombeel nag tamit ay changement yu bari am.
Mooy ñu élargir tali bi, mooy pont bii ngay gis ñu liggéey ko mu war a pare incha Allah. Sëriñ bi nag am ci ay idées yi am njëriñ, mooy comme que dañ demoon ba xaw a manqué ay espace, ñu ni nan aménager suufu pont bi, def ko mu méngoog urum bi. Boo demee ci suuf pont bi, ni nga mënee ñëw toog fii julli.
Liggéey ngeen fa liggéey bu am solo.
Bu am solo, ni nga mën a toogee fii jaamu Yàlla, julli fi, def li ngay def lépp, noonu nga mën a dem suufu pont bi def fa li ngay def, ndax suuf bi ak suuf ba benn la léegi. Boo demee ci ginnaaw tamit, yàmbalaay bi ci ginnaaw dan ko aménagé mu méngoog mii mu ci kanam mel. Bu fii feesee, maanaam lu muy wundu rek mooy mën nga dem ci ginnaaw toog fa, dinañ fa prévoir ay écran géant nga koy dund en temps réel. Loolu rek li muy wane mooy ndaw ñi am nañ Pastef te jug nañ pour liggéeyal seen diine. Ñii def bâche bu am njëriñ bi muy waa groupe bâche, c'est ndigal ak Baye Ndiine Thiaw muy général bi, moom moo leen dénk lépp la nga xam ne mooy wàllum bâche beeg ak logistique ak yooyu yëpp. Gis nga liggéey bu am njëriñ bi ñu def, semaine ñëw nañ def li ñuy def ba pare. Esplanade bi ren dañ ko changé, ñu gën a innové, mooy dañ ko yóbbu booru géej, nga xam ne dañuy gën a élargir, dañuy gën a gagner espace. Loolu lépp li muy wane mooy Laayeen mi ngi màgg, te Laayeen léegi partout dans le monde dañ leen fa xam, te dañ fay jóge di ñëw di appel si. Moo tax lépp la nga xam ne waroon nañ ko def ngir mu taaral bërëb bi, ngir teeru fidèles yi rek, Laay Mamadou Mokhtar Rouhou Laye Issa sécurité ànd ak waa groupe base ak groupement central ba nga xam ne ñooy piloté diine ji, def nañ ko ba léegi nii mën nañ ni ñu ngi si dernier réglage yi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi wax barke Baye Laay, barke Baye Laay, barke Baye Laay. Ñu ngi ñaanal sunu xalifa, sunu yaakaar, Baye Duudu Maxtaar Laay, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sunu waajur bu tedd bi, Chérif Abdoulahi mi ni jooy te noppeegunu, Yàlla na sax ci leer ci barke Baye Laay, ci barke woote maamam bi. Ñu ngi am mbégte ci seen teewaay TFM fii ci xabru Seydina Isaa Ruuhu Laahi, ndax lii rek moom la Maam Baye Laay salaatu wasalaam lancé woon ci bi muy woote woote bi tey. Tey seen ñëw fii da koy dëggal. Bokkoon na ci li nga xam ni mooy siiwal, te bu ñuy wax ak siiwal, dafa naa lii ngeen yor tey moom mooy doxal wàllug siiwal. Kon yéen itam am ngeen jaaraama, ñu ngi leen di ñaanal sunu boroom gën leen a jàppale, gën leen a suturaal, gën leen a yëkki, yéen ak seen njiit bi nga xamante ne mooy borom TFM di Youssou Ndour. Ñu ñaanal xéewal Laay Maxtaar ci barke Baye Laay.
Laay Maxtaar, amiin yaa rabbal alamin. Donc ñun ñëpp ñu ngi waajal la fi ñu toll nii li nga xam ne mooy appel bi àjjuma ji. Maam daan la ñuy nekk fi nga xam ni mooy ca Cambérène.
Waaw, Àjjuma mooy Cambérène.
Seydina Issa.
Foofu ñu wane léegi, foofu la Maam Seydi dëkk. Moom lañ foofu la tëdd. Foofu mooy Cambérène. Boo déggee ñu koy way: Jaraama jaraama Maam Seydi, jaraama jaraama Maam Seydi, jaraama jaraama, jaraama Maam Baye Serif Abdoulaye, jaraama jaraama
Seydi.
Maam Seydi.
Jaraama jaraama Seydi, jaraama jaraama, jaraama Maam
Maam
Seydi.
Baye Serif Abdoulaye, xadis ba nee na dina am, dina am ku koy demal xew yaa billaay mooy Abdoulaye. Jarama Maam Baye Serif Abdoulaye, ñoo soppe ma di yu laay sunu yoon moo gëm ko dul Baay Laay, billaay mooy row laay, jarama Maam Seydi.
Lom lom.
Baay Laay, Baay Laay la Yàlla yónni.
Lom.
Waa lii kon jeex na. Te
Lom, su maam daan di téye lii, nga ne ci biti di téye loolu ngay téye, sama xel ma day dem ci yëmbal.
Waaw, ndeysaan, waaw, bu sa xel demee ci yëmbal, sa xel dem ci Imam Sakhir Gaye.
Ndeysaan.
Ndax
Ndeysaan.
liggéey na ci diine loo xamante ne ni tey boo nee Imam Sakhir Gaye rek, wala appel di ñëw rek, sa xel bu demee ci Imam Sakhir Gaye, yaakaar naa sa xol day tooy. Képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga dëkk yëmbal, ñu ngi lay nuyu di la wax ne la ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne Yàlla na nu Yàlla dugal ci appel bi.
Iba Aba mi doon na nit koo xamante ne ni tey jii li nu boole man ak moom Yëmbal la.
Bari.
Waaw, li Yëmbal la nu boole. Yëmbal moo ñu boole. Ndax fa la juddoo.
Wallaay dëgg la.
Kon donc Yàlla def na tey bu ne Imam Sakhir rek suñu xol day sori. Ñu nuyu waa Yëmbal ñëpp nag.
Ayca, am na solo. Yaakaar naa ni ñun bu ñu nee appel dañu ci yëg suñu bopp bu baax a baax a baax. Appel, foo juddoo ñu ne Yëmbal, foo dëkk ñu ne Yoof. Donc appel yow kenn mënu la cee génne. Donc ñun ñooy appel. Appel ñun ci lañu bokk bu baax a baax.
Yéen a ko bokk.
Moo tax képp kuy dem ci appel bi, dinaa la wax Nga wut wi.
Soxla nga passeport am. Damay laaj rek.
Laaju ma passeport ki ñëw appel de eh.
Wave lay laaj.
Dinaa la wax nga wut Wave. Képp kuy dem appel, utal Wave, nga jox ma sa numéro Wave, incha Allahu
Waaw.
Waaw.
dinaa am lu ma ci def.
Waaw.
Ah, loolu yaa wax loolu.
Waaw.
Aba, ñi dem appel bari na de.
Je gère.
Ñoom ñëpp ngay Wave.
Je gère.
Je gère.
Caare dégg ngeen Yëmbal.
J'en ai marre, je gère. Ayca.
Léegi nag Wave li mu ñuy indil mooy fay leen te du ànd ak benn stress. Li nga xamante ni moom la ñu def tey jii, paiement marchand, foo mën di dugg ci partenaires yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ak ñoom, lépp loo mën di fay da ngay jël sa li nga xamante ne mooy sa code or, ñu teg ko rek nga daal di fay. Gën na cee yombati, ndaxte bu dee da nga fay 10 000 francs, am nga bonus su li nga xamante ni mooy 1%, muy 100 francs. Loolu nag boo ko dajalee xaalis bu bëri la. Seeni partenaires disponible nañ fii ci Ndakaaru, lu ci mel ni Auchan, hypermarché exclusive, Sibdeco, Sen Teranga, Low Price ak Jolof Chicken, KFC, Brioche Dorée, Wonder Food, Mama Mia ak Decathlon.
KFC, Brioche Dorée, Saveur d'Asie,
Ñoom ñëpp nag ñu ngi fii ci Dakar di seen ay partenaires. Képp koo xamante ni am nga sa code marchand rek, soo demee da ngay fay directement, am ci li nga xamante ni mooy sa bonus di 1% remboursable.
Ak fépp foo gis ñu taf fa payé par Wave.
Par Wave.
Ah, wàccoon na.
Seeni partenaires ya ngi fii te loolu rek la ñuy xaar.
Wàccoon na ñoom.
Kon nag am na solo. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw.
Wàccoon na ñoom.
Ah, ndaxte ñeen ñi nga xamante ne ay professionnel ngeen bëgg a liggéey ak ñoom aussi, ñu ngi leen di xaar yéen clients yi. Gaaw leen gaaw woote ci 200 600. Gaaw na, simple na, sécurisé na.
Nooy na, am na solo. Yaakaar naa ni Wave daf ñoo yombalal suñu lépp nag.
Partenaires yi ñu ngi noonu ci suuf.
Yaakaar naa ni Wave suñu lépp la ñu yombalal ah.
Waaw, yombalal nañu lu bëree bëree, Aba. Donc képp koo xam ne rek ni ko ñaatam waxee, bëgg ngeen nag nekk partenariat ak waa Wave, mun ngeen leen woo ci li nga xamante ne rek anamu sax encore.
Mooy 200 600.
Voilà, 200 600. Ngeen woo leen ci rek ñu waxtaan ak yéen, ñu wax leen rek nan ngeen mën a def rek ba mën a nekk seen i partenariat, parce que loolu tamit dafay nekk loo xam ne lu am solo la. Yëf yi faaw ñu gën koo yaatal. Xam nga Aba sànq wax na leen tamit lu am solo, appel ba bagage yi dafay bëri ba yenn yi doo mun a yor xaalis, parce que jaayu bi bu ñuy sikkar ba baatu laa ilaha illallah bi commencé di jolli, géej gi daal di riir, ah, sa yaram daal di daw. Te xam naa Aba heure boobu lay xaar rek daal di Wave gaay.
Wallaay, ba pare heure boobu mooy heure bi nga xam ni
Boobu sax day tax mu kii Wave kay da nga koy commencé tey.
Xam nga Xam nga yow du yaay, yow du yaay
Jëm jëm vendredi.
Ah, yaay Wave.
Man
Li nekk Caaroy ak Yëmbal di xaar kay.
Ah, Wave bi Waaw, dama bëgg Wave bi na njëkk ci man.
ñooñu dañ ciy paas.
Xam nga fi ñu toll nii, li ma leen di njëkk a def balaa ma leen di Wave, damay tooyal seen.